Leye moo rey, mais dama ne bu nekkee dafa rey, aw ma ci moom benn xolu yërmande. Moom bu nekkee moo def, àdduna du neex nga ma am ci moom xolu yërmande, ndax nag lu mu daggee suñu nag mëntuñu ko am te duñ ko am ba koroog muy dee, ba koroog ñuy dee. Na yoon jëlaat Nabou Leye teg ko foofu laa la wax, ba koroog leer affaire gi lépp leer. Loolu lañ bëgg, mais takkaluñ Nabou Leye te bàyyiwuñ luñ ko suñu yoon neewul ci loolu.
Li ñu wax ni yëpp am na si Nabou Leye, moom moo woote ginnaaw, moom moo woote seen kër ne Aziz dama koy woo jotuma ko, wax yi si am yëpp. Yow boo jàngatee wax yooyu noonu yëpp, nan nga ko gisee en tant que Nabou Leye?
Ah, wax dëgg Yàlla, au commencement comme ni ma ko waxee woon rek, mënu ma woon xalaat lenn, mais nag koo xam te ne sa papa la, sa xarit la, sa seex la, yaay jox, yaay togg di ko jox muy lekk, di ko fóotal ay yéreem, yaakaaroon naa ni bu kooku deewee boo mënta dof man damay dee. Man bu ma ko fekkee woon, ndax man la woo ma nekk Touba, bu nekkoon man maa fekkee lii di crime bi, man ay bu ma ko fekkee woon, barke Seydina Mohamed, xam naa ne su ma toppul Aziz tamit du ma wax, du ma waxati ba ko toog may dee, parce que moom ñoom Nabou Leye ak Modou Kane luñ gis ku ko gis dof. Sama mag bi Modou Kane ba tey ji gis ba tey normalul. Kon pourquoi moom mu gis ba pare wàcc yor caabam di yëngal naan Aziz dee na ay après? Lu tax loolu? Te kooku yow nekk sa seex, kooku nekk sa papa, bu doon man la damay dof, man dootuma nekk ci nit man.
Mais yow dégg nga mu wax wax boobu noonu tey, lan moo tax ngay wax ne di défendre moom nga koy défendre carrément, te yow dégg nga mu wax loolu noonu, yëngal caabi wax après?
Nabou Leye ku dul moom du ma ko défendre, mais dama ne bu nekkee dafa def na yoon def liggéeyam, bu nekkee deful na génn. Du ku dul moom laa du ma ko défendre. Man xeexlu ma kenn, sama bopp laay xeexal. Man Aziz Dabala te tey sama mag la, d'accord, maa ngi koy xeexal, mais damay xeexal yeneen yoo xamante ne ëllëg yu war a am, mais pas ay deewu Aziz Dabala bi, ndax dañuy xeex justice ci réew mi.
Am na ay avocat instant bi yi nga xamante ne ñoom ñoo koy taxawu carrément.
Waaw, am nañ avocat, maître Khoureychi. Waaw, moom fu mu tolloon ba tey fa la tollu rek, waaye Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla.
Information boo xam ne wax na leen ko si affaire Aziz Dabala boo xamante ne yéen war ngeen ko mën a partager ak nit ñi daal.
Ah, xanaa ku ci mel ni ku nekk Walf, ku tudd xaw ma sax nu mu tudd, kooku daal moom moo xam na lu ci xew, parce que wax dëgg Yàlla moom xam naa moom waa police ñooy liggéey. Ak
Lan nga dégg lu mu wax loo xam ne yéen convaincre na la wala?
Amul, ah, lu tee suñu xel, parce que dafa na affaire gi ñaari PV moo ci am. Buy takkal, buy setal Nabou Leye moo génn, buy takkal Nabou Leye kenn seetal, kenn liiw ko. Moom daal moom c'est que moom moo nekk ci wàllum yoon, moom la yoon jox dossier bi mu liir, te suñu avocat liiru ko. Ah, kon kooku moom ci boo xam, ah, mooy loolu.
Taxawaay ngeen ci am aussi, parce que lu mu wax dafa doy waar, génn ne PV bi lii moo ci nekk ak lii.
Non, moom avant ñoo jublu ci moom sax, jublu wuñ sax si moom, mais ci keneen ki ku tudd Cheikh Gadiaga la xaw ma, ci moom lañ jublu.
Waaw.
Gadiaga ci boo xam moom dafa am lu mu waxoon, ñun famille Aziz Dabala duñ nangu Aziz Dabala dem ngeen ñuy takkal si Aziz Dabala lu ñaaw, ñu porté ko plainte, yóbbu ko dikk, ñun ak moom ñoo fa nekkandoo woon.
Mujjee.
Tuub na, jéggalu na, ñaan na pour loolu dootul amati. Nee na dafa juum moom Cheikh Gadiaga mooy wax, nee na moom dafa juum moom Cheikh Gadiaga. Nee na bu xamoon ne su ko waxee lii moo ko ci fekk kon du ko wax. Te nag sagam moom yóbbu nañ ko si yoon ba mu wax loolu noonu, ku keneen ku ci toppaat mu nekk Walf di wax sa affaire de Aziz Dabala, dégg naa ko bu baax lu mu ma wax. Nee na man su ma noppul yoon ma may jël si man ay su may noppi di dee, ndax pareew ma pour noppi. Tey laa gën a mën a wax.
D'accord, ñoo gis sa interview nga am loo ci wax li nga xamante ni sénégalais yëpp ñu ngi doon bàyyi xel. Naam nga ne woon ki nga xamante moom mooy fa la Aziz Dabala nekk ba tey dañ koo tëj. Aussi man naka ngeen amee jàngat ci nga xamante moom mooy Nabou Leye, ñu mu am liberté provisoire boo xam ne atteeguñ ko ba pare, Aziz fu mu nekk ba tey ñu ngi koy tëj, lan leela ngañ mën a andil aussi ci loolu?
Barki démb bu ñuy ut, bu ñuy dem préfecture bu nekk Pikine, man xaw ma sax fan la Aziz dëkk. Dañoo toog ci oto gi, man Aziz ak astafurlah, man Samba Nguer ak beneen xale ak Modou Kane. Samba Nguer mu ne ñu Aïda, kër Aziz moo ngi nee.
Noonu nga ko xamee?
Nii laa ko gisee, mënu ma Aïda, kër ñoom Aziz moo ngi nee. Man après ñoom ñoo ngi wax, mais man déggatuma, sama xel mu ngi naan fii la Aziz nekk. Modou Kane na Aïda, bu ñu paree ba suñu ba pare nañ dem buntu kër Aziz, togam amuñu ay bagage am, amuñu dara, nañ taxaw ci buntu kër gi, croiser la suñu bara, di xool balcon bi. Sagam mënuñoo am yëre Aziz, mënuñoo am dàll Aziz, mënuñoo am sax carte d'identité Aziz, amuñu si moom dara. Modou Kane nañ taxaw ci porte bi pour mën a xool balcon bi, pour suñu xol mu mën a neex, parce que amuñu si Aziz dara dara.
Génnee ba léegi, bañ ko génnee si néeg ba léegi, accès amoo leen ko si néeg?
Amuñu accès si dara. Ñun xamuñu, ñun ñu bokk ak Aziz day ak baay, inconnu lañ si affaire bi, xamuñu si leen, ñun dara lañ si xamuñu, xamuñu dara dara dara. Ñun daal ñoo ngi nii. Moo taxit nag ñuy def alerte di ñaan yoon def liggéeyam, parce que wax dëgg Yàlla boobu ba tey ñoo ngi dal, parce que lu ñuy muñ dafa metti, lu ñuy muñ dafa metti. Dañ ñoo rayle, nañ ñu tegal dossier bi, leeralal ko.
Bu demoon bañ résultat yi ñu ne moom deful dara, nan nga?
Ah, bu boobaa na ko lijjanti moog yoon de, parce que waa yoon ñoo ko yoon a ko jàppoon. Buñ ko ba defeere ko, yóbbu ko mandat dépôt, dugal ko seen oto yu ñuul yooyu noonu, solo ko ay kagul. Léegi tey ji buñ ko bàyyee, nañ taxaw na la leeralal ko, ndax ñun Nabou Leye wax dëgg Yàlla takkaluñ ko, bàyyiwuñ ko. Ah waaw, bu defee loolu ah, ba booba ak jàmm na def rek.
D'accord Aïda, li ma la bëgg a laaj, Sénégal yëpp dañoo d'accordoon ni ci xaritoo Aziz Dabala ak Nabou Leye, naam mu génn Boobu ba tey déggoo leen ko, am na sax ñu bari normalement bu fekkoon xarital bu mu génnee dafa war ñoo jàpp ci yéen combat bi. Boobu ba tey gisoo leen ko, déggoo leen ko, loolu aussi naka la leen def?
Man xaritam ya.
Xaritu Aziz Dabala lañ doon wax ak Nabou Leye.
Waaw.
Waaw, depuis bi mu est-ce que war woon ñoo jàppale leen ci combat bi ngeen xeex? Waaw, mais toog bu mu toog lan moo waral loolu? Est-ce que mënuñoo jàpp que ne xarit am na ko?
Ah waa, foofu moom awma lu ma ci sori parce que xam nga lu tax, peut-être dafa man xaw ma sax laa war a wax foofu, xam naa dafa ragal wala affaire yooyu noonu daal. Moom daal mu ngi ci koyam toog. Man bu doon may moom sax foofu mu jàpp mooy lu baax li.
Xaaral ko mu ñëw jàpp ci combat.
Non, jarul muy ñëw, parce que xol yi féexagul, parce que xamuñu ba tey moo def wala deful, parce que yoon moo ko takkal. Kon ñun bëgguñu mu ñëw si ñun, bu mu ñëw pour mu leer.
Ay kii.
Bëgguñu mu ñëw, na leer, bëgguñu mu ñëw parce que ñun ñi takkaluñ Nabou Leye, yoon moo ko takkal, yoon na ko setal. Bu ko yoon setalee ba mu leer naññ, bu ko neexee mun naa ñëw, waaye c'est que yoon setalagul, fu mu toog noonu dafa gën a toogaat. Bu mu ñëw, ndax bu ñëwee day ñaaw.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Donc également dégg ngeen li ngeen xamante ni Aïda wax na ko. Man li nga xamante ni moom laa ko bëggoon laajte, ah je pense que ni jox na ma ko, parce que laaj naa ko, parce que sénégalais yi bari ne woon nañ ki nga xamante ni moom mooy Aziz ak Nabou ay xarit lañ. Donc ñu bari doon wax que ni est-ce que tey bu génnee du ñoo jàpp ci combat bi ñuy xeex? Naam, dégg ngeen la Aïda wax, nee na ba tey nii soxlawul ki nga xamante ni moom mooy Nabou Leye ñëw jàppale leen ci xeex bi ñuy xeex. Donc mi ngi noonu, sànq ba léegi ji ngi fi jot ngeen li nga xamante ni famille bi wax na ko, dellu ngeen ki nga xamante ni moom mooy Aïda, dégg mago Aziz bu góor bi Samba Gueye ba ci Jimbori. Sénégalais yëpp wax nañ. Kon li ñuy ñaan mooy lépp rek suñu borom mu leer comme ni ko sénégalais yi bëggee, justice pour Aziz Dabala ak Waly Gano. Mi ngi noonu, lépp li nga xamante ne amaan nañ ko teg leen ko andil fii Dakar incha allah. Jaa ngeen jëf, c'est bon Mbaye.
Ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Man la la jumelle de Aziz Dabala, Abdou Aziz Ba. Maa ngi nuyu sama yaay yi fi toog, di ñaan Yàlla sama yaay mii toog di yaay Abdou Aziz Ba, yàlla na Yàlla guddal fanam, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, yàlla na ko fi Yàlla saxal. Nekkatul suñu yaay, sama maam la. Man sama bëtu maam rek laa koy xoole. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér ak wérle. Di wax li tax ñu ñëw fii, Ndeye Mama elle a tout dit. Foog naa liñ ci wax, liñ ci dolli rek waxit la, mais elle a tout dit. Nous demandons justice pour Abdou Aziz Ba et Boubacar Gano, tout simplement. Encore une fois, appel rek la ñuy woo monsieur le ministre Ousmane Sonko. Ñoo ngi lay woo di la lancer appel, di la demander bi sabilillah jàppale leen ñu ci dossier bi. Monsieur le président, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñoo ngi lay demander appel nga dimbali ñu ci dossier bi, ndax bu dul dara nag, ni ko Ndeye Mama waxee rek fa lay ñëw. Aïda wax ko, rey dafa metti. Yaayu Aziz vécu na métit bu nekk ci àdduna, elle a vécu de, ndax nga toog ñu woo la sa ñaari raq def nañ choc, dee nañ, munoo ci dara te du ko muñ. Barki dem fa leen ne fa ngeen dem bàmmeelu papay Aziz, da ko muñ, mais ñu boom sa doom, mënuñu la wax kii la wala kee la, c'est trop difficile, dafa metti. Ñun dañuy ñaan Yàlla, di ñaan, di sabablu, di wax que ni nañu justice dimbali, wax ñu lii lan la, qu'est-ce qui se passe. Loolu rek la ñu bëgg. Wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba ñu nuyoo ñëpp, sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci seen teewaay, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, parce que ñi fi daje ñi tey ñëpp dañ fay daje rien que pour combattre injustice bu ñu nekk di subir. Dañ fay daje lu dul jooytu naqar, daje wuñ fi lu dul wax justice mu remplir rôle am, mu def liggéeyam, parce que depuis ba meurtre yi amee, gis nañ am na lu xew, am na enquête buñ jot a def, am na ay présumé meurtriers yoo xamante ni jàpp nañ leen, te bañ leen jàppee Dóor nañ leen mandat dépôt. Ñun jàpp ñu, enquête ñu, dafa am ñu def seen enquête, def seen liggéey na mu waree, jàpp def mandat dépôt. Te mandat dépôt bu ñu ko waxee, c'est parce que dañ lay tëj, doxal seeni enquête. Bu ñu amee ay preuves yi nga xamante ne si c'est concret pour wane ni kii elle est coupable ou il est coupable, ñu tëj, dóor la peine. Su fekkee defoo dara, ñu libéré la, baal nga dem. Comme que dem nañ mandat dépôt, mandat dépôt bi même pas 4 mois ñu am ku ñu libéré. Ñun lan lañ soxla mooy que ni ku ñu libéré na ki def liggéeyam ba ne diw elle est libre pour génn dem, nañu wax ci yan base la ko teg, ci yan source la ko teg. Ñun loolu lañ soxla, soxlawuñ leneen lu dul loolu. Ki ñu jàpp barki Demba Ndiaye, même pas 4 mois pour double meurtre, waxuñu benn ni double meurtre yoo xamante ni si ñu ngi koy joytu ba tey, Sénégal yëpp a ngi koy joytu, diaspora bi ñëpp a ngi koy joytu. Kon nañu tegal lu leer, nañu wax ci yan base, ci yan sookul lañ reposé wu pour mën a libérer ñenn ñi. Loolu moo nekk suñu combat, parce que jàpp nañu tey bu doon doomu ministre la, bu doon mbokk ministre la, wala mbokku député, wala mbokku borom daraja, kon tey ji mbir mi réglé nañ ko bu yàgg, ña ko def tëj nañ leen bu yàgg. Mais c'est parce que waaw, mi ngi noonu daal, mi ngi noonu. Donc ñu ngi lancé appel suñu autorités yi, suñu gouvernement yi. Ñun ñii, man mi toog fi tey, xeex nañu pour ñi fi toog ni tey toog, xeex nañu, def nañ lu ñu mën pour ñu fi toog, te pourtant subir nañ ay injustice. Jàkkaarloo injustice boobu noonu, am ci yaakaar ne tôt ou tard peuple bi moom mooy am dernier mot. Xeexal leen ba ñu toog tey fu ñu toog. Donc ñun ñu ngi revendiquer liñ leen lebaloon, ñu delloo ko, ñu delloo ñu ko. Loolu moom moo ñu fi tax a dajale. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Gars yi pare ngeen. Léegi prochain combat bi lan lay doon ginnaaw bu sawaay jëlee kàddu ba pare?
Prochain combat bi, c'est-à-dire que ni ñu mënuñoo utiliser yeneen moyens yi nga xamante ne si lu dul lu ñu justice may. Justice la ñu may mooy que ni ñuy def suñuy conférence de presse, mooy que ni ñu am suñu liberté d'expression, di exprimer lu ñu metti. Justice bu ñu mayee ñu def marche, incha Allah dinañ def suñu marche. Mais en tout cas am nañ yaakaar ni bu ñu defee conférence de presse bii nii, résultat dina si judd.
Ñu ngi doon dégg ne da ngeen di organiser marche, da ngeen ko déposé avec validé wuñ ko wala lan la? Foofu la bëgg naa mu leer.
Loolu noonu c'est des raisons yi nga xamante ne si monsieur le préfet moom moo ko joxe, et c'est des raisons, c'est valable, parce que bu président soxlaa, ñun dañuy ñàkk. Voilà, kon noonu la demee, parce que ñëpp xam nañ ni samedi bu njëkk ci mois dafay tombeek journée set setal. Donc loolu moo waral empêchement. Mais lenn moo newoon intention mooy que ni na message bi jàll, te am nañ yéene ni message bi dina jàll, te bu jàllee ñi ngi am yaakaar que ni am yaqin ni justice dina réagir, autorités yi dinañ réagir, incha Allah. C'est bon.